كلامي عليها دين إخدام نعمتي وإخدامه أنقى ضلالي ووصمتي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وأصحابه ذوي الرضوان والتمكين. Noo ngi nuyu ñëpp, di leen ziyaara bu baax, di leen ndokkeel ci weer wu tedd wi nga xam ne ci lañ nekk ak weer wu tedd wi nga xam ne ci lañ jub, niki ni ñu ko baaxoo defee jëm ci wàccaayu 4 safar di rabian safar bi nga xam ne mbooloo mi di kuréel liggéeyal ku tedd ki ñu ngi koy def, di ci waajalee jotaay yooyu, di dem ci yenn kilifa yi nga xam ne baaxu nañ cee ànd ak ñoom ci bis bi. Tey nag ñu toog ci kanamu sunu kilifa gu baax gi nga xam ne képp koo xam ne xam na kuréel gi wala yàgg na koo xam, da nga xam ab taxawaayam, bokk ci ñi nga xam ne yàgg nañoo ànd ak waa kuréel bi di leen taxaw ci wet yëpp. Kon xam naa duñ guddal, ñu jox suñ kilifa gi di Cheikh Ahmadou Rifaa'i moom Cheikh Mahamadou Fadil, di ko nuyu baax te di ko ziar, di ko tàllal micro, di ñaan suñ borom sàmm ko. Bismillah.
Alhamdulillah rafaa sha'na al-ilm wa a'la qadra ahlihi, wassalaatu wassalaamu ala afdali xalqillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Bokki jullit yi, bokki réew mi, noo ngi leen di nuyu, di jaarale nuyoo bi ci kuréel gi nga xam ne mooy kuréelug ñeenti fan ci weeru safar, mu tudde boppam kuréelug liggéeyal ku tedd ki. Di ñaan ñu jot li ñu ko mbooleem ku ci war a jot ak fépp fu ab jullit nekk. Muy bis boo xam ne nag bu am fàttaliku la ci mboorum sëriñ bi. Xam naa ñi ma jiitu jot nañ koo junj, waaye bis bu am solo daal la ci fàttaliku mboorum sëriñ bi ak i jaar-jaaram. Buñ ca jógee nag, doon kuréelub ndaw, mënoon a dugg ci yu bari, doonte dugg ca moom du farata du sunna, waaye fii leen Yàlla xiir moom ñu ngi ciy dollee sant Yàlla, di leen ci ndokkeel bu baax, di leen ci gën a soññ. Ñoom ñi koy taxawee nag daf caa am fànn yoo xam ne benn bu ci nekk rek jaroon na woote. Ba ca jiitu mooy ay ndaw yoo xam ne dañ ne ñëw leen ñu waxtaane suñ diine ca pas-pas ba, ca wax ja, ca jëf ja, rawatina nag di ci nos ay jataay yoo xam ne ku xamoon te gëjoon ca àlluwa ya mën na koo fàttali, waaye mën naa xamalit ku xamagutoon. Muy yu am solo yoo xam ne ñu ngi leen ci gën a soññ bu baax, di leen ci gën a ñaax, di leen xamal ne ab saako moom defut lu gën pepp. Kon jotaay yooyu nga xam ne dañ cay jamoo ci alxuraan, di ca jamoo ci liñ tuddee thaqaafa amma, rawatina nag la ci jëm ci wàllu diine, yu am solo la. Ak ya mel ni ñoom ci ay yëngutu yoo xam ne benn bu ci nekk yaakaar na yaakaaruma ne moom ku ko mës a fekkee danga ko bëgg a wuute mel na at moom, ndax la ca nekk ci ay njàngale, la ca nekk ci ay xam-xam. Kon ñoo ngi leen ciy ndokkeel bu baax a baax, di leen ci gën a soññ, di seedal mbooloo mépp ne ay ndaw lañu yoo xam ne yii seen bëgg-bëgg du lenn lu may yaatal njàngaleem sëriñ bi. Am na ñuy wax tasaare njàngaleem sëriñ bi, waaye tasaare moom daa mel ni yàq la, waaye yaatal njàngum sëriñ bi, am njàngaleem, jaarale ko ci lim bind ak liñ tuxale ci moom ci ay wax te jële ko ci ñu wér. Kon ñoo ngi leen ci soññ bu baax a baax a baax.
Kàddu yooyu mi ngi jëm ci ndaw yi nga xam ne ñoo koy taxawal at mu nekk, tudde seen bopp kuréelu liggéeyal ku tedd ki. Ba ca dolli ko mooy gën a soññente ak nit ñi, ñu gën cee jàpp. Di leen xamal ne ñu nekk ngi woote di woote ci lu nekk, waaye ñëw leen jariñu nag mooy njariñ loo xam ne booy àgg di ko gis ci sa gët, say gët di ca teg say yoxo, wuy ji ca wàññiwut nit dara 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 dara. Te àdduna moom du jeex, faaw nit ki day bàyyi dara rek dem def dara. Dara yooyee nag yàlla nay doon lu am njariñ lu tàmbalee fii àdduna jëm ëllëg. Su ko defee kon ñu ngi ci soññ ñépp ñi nga xam ne sañ nañ leen a soññi ci ñëw leen jariñu. Yooyu yëpp nag muy ay yëngutu yoo xam ne des na gont, des na xëy, des na jànq, des na yuq ngir moom ñàkkut yuñ cay soxla yu koy doxal. Yooyu it ñoo ngi soññ suñu bopp, di soññ mboolem koo xam ne Yàlla mën loo na la ko, saa boo leen gisee loo mën rek nga jàppale leen ko, ndax kenn wóotewu ko ngir boppam wala ngir lu jëm ci naam lu waay di def rek boppam a tax, waaye mën naa gën a yaatu njariñ ba kenn ku ca feeñ rek mën nga caa feeñ. Kon daal kàddu yooyu lañu amoon ci yuñ ci fàttalante ak suñu bokki jullit yëpp, xamal leen ne daal ndaw yi ñu am yaakaar lañu ndax fañ dox jëm, ndaw ñu am yaakaar lañu ndax fañ dox jëm itam ak nañ fa doxe jëm. Kon ñu mat a gunge lañu, ñu mat a wettil lañu, ñu mat a jàppale lañu ci fànn gu ko waay mane rek. Di dolli nag dellu di rafetlu taxawaay bi bu baax a baax a baax. Xam naa ne bu ma ne xawma ñëpp it, am na si ñu baree bari ñu ma ràññee seeni tur ak seeni sant, waaye ñëpp moom bàyyiwul kenn. Ñu ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di ñaan suñu boroom ñu àgg ca ak jàmm te weesu ko ak jàmm te daje ca ak ngërëmul sëriñ bi, te njariñ la say bàyyikoo it lu tàmbalee fii jëm ëllëg it ñun ñëpp ñu bokk ko jariñoo. Kàddu yooyu daal lañu amoon ci yuñ ciy wax. Ñoo ngi dellu di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Yàlla nañu ko Yàlla fekkeloo ay at, te at mu ci nekk man ànd ko wér ak ko man ak ko tal. Di ñaanal nag suñu kilifa gi nga xam ne bu ñu ko taxawalee ren ak at yi ko jiitu, ndigalam moo ca jiitu, moo koy gunge. Bu ñu demee bay ñaanit ci ndigalam lañ koy defee, muy Cheikh Mouhamadul Mountakha. Ñu ngi ñaan suñu boroom mu gën ñu ko fee bàyyil te wéral ko te àggaleel ko ay naalam. Lim naal lépp Yàlla na ko fete ba weer ko ba mu wow koŋ, mu fudd ko ba mu ne ñareet te mu ràppal ko, ñun ñëpp ñu nekk ci ginnaawam. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Xam naa dañuy wax ne li gën ci wax yi mooy li nga xam ne dafa gàtt te jot, waaye Mbàkke ñi sant bu baax a baax ci turu kuréel gi, di rafetlu kàddu yu baax, di dollee di leen sant ci seen taxawaay yi nga xam ne naka jekk bi kuréel gi juddoo ak léegi tey yokk waaye mësta wàññeeku. Ñu ngi sant bu baax, di sant ñëpp ñi nga xam ñi ngi ñu doon teewlu, di rafetlu kàddu yi ak ñëpp ñi nga xam ne yàgg nañoo ànd bis bi, di wootewaat bu baax, di tàllal loxo ñëpp, te lépp rek ñu koy defee ci ndigalul kilifa gu mag gi, Mawlana Cheikh Mouhamadul Mountakha. Yal na ko sunu borom yokk ak wér ak kàttan ba mu mottali yéeneem yëpp ci liggéeyam ku baax ki Cheikh Khadim. Di sant ñi ñuy teewlu ñëpp ak caméraman yi ñu ci àndaloon ñëpp, di leen dox jox dig daje ci yeneen jotaay ak bis bi nga xam ne moom la ñuy waajal, mu war nekk 4 fan ci weeru safar incha allah, ñu bu ko kenn wute incha allah, ak jotaay yu am solo yi nga xam ne ñu ngi ko fay def. Kon suñ Cheikh Ahmadou Rafahi ñi ngi sant bu baax ci kàddu yi, di sant ñëpp ñi nga xam ne ñi ngi ànd ak ñun jotaay bi, di wax wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
قلامي عليها دين إخدام نعمتي وإخدامه أنقى ضلالي ووصمتي.